Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk, seen xarit Moxtaar Kébé Cheikh Saliou moo dellu siwaat ci ndénkaanal daara. Di bég lool ci sëriñ daara yi ak dongay daara yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di dégg wax ji, yor seen xalima, bég ci ba di ko bind ak di ko jéem a mokkal. Di bég lool ci yaayi daara yi ak bàyyi daara yi nga xam ne dëkk ba daara ja nekk ña ngay sonn ca donga ya ngir Yàlla ak rek lu baax. Tey nag ndénkaane mi ngi tudd yalwaan ayut waaye am naw defin. Tënk boobu, yalwaan ayut waaye nag am naw defin. Yalwaan li ko daan waral, xëy na nag mi ngi koy waral ba tey. Sëñ daara ba yor limu donga yu bari te li ci poosam bariwut, kooku mooy yalwaan lu ci. Ay ndimbalam it fi mu koy jógee bariwut, kooku il faut mu jaaxle ba dugg ci yalwaan. Yalwaan nag mooy yalwaanum fajar ak yalwaanum añ ginnaaw midi ak yalwaanum reer. Su ko moyee nag jeneen yalwaan amatu fa. Ni ko doo nga daan defe it, yalwaanum fajar mi bu ñu ko masaan a def, muy suukar seeg ceeb beeg dugub ji, loolu la muy tegtale mooy njëlal waa daara ji. Sëñ daara bi jàngale ak njabootam ñoo moom yalwaanum subateel moom mi le. Yalwaanum midi mi nag donga bi ci boppam moo ko moom, ndax dafa jàng ba wàcc jot te taalaale wuñ ko kër ci añ, ci kër gi añ, mu war a wuti fu mu añee. Daana am nag ci ñaari mbir: donga bu mag boo xam ne mënal na boppam lépp, moom day raxasu rek dem ci kër ñu jox ko mu lekk, delloo leen bool ba. Donga bu ndaw bi nag dañ ko daan wax naan ko demal nga indi, soo dikkee nga toog fii lekk. Ñaar yooyu moo daan am ci yelwaanum añ mi ak yelwaanum reer mi. Ah, loolaat daana jural lu bari donga yi, ndax man mii ab yelwaankat laa woon ci añ ak reer ak ndékki lépp, mooy yelwaanum laar bi laaram suba teel moo mile. Laar bi laaram suba teel mi ci daara ji lay ñëw, sëñ daara bi di ko dollee ab dépense am wala mu di ko tàmbalee. Añ beeg reer bi nag donga bee ko moom, yelwaanam la moo xam ne moom ci lay dund. Ah, loolu day ku ko bëggoon a tere mbaa nga bëgg cee wax dara, da ngay fekk sëñ daara bi koy def lu nga jox ko dundu ren ren ba déwén, daal di koy tere. Kooku moom su boobaa moom mantiq la, lu leer la. Donga it biñ ko daan def daw ci yàgg, ndax boo jógee bàyyi bind boo war a bind wala bind boo war a jàng wala nafar boo war a nafar, naka jekk boo masaana yelwaan yi këri ndey daara yi ca ngay dem rek gaaw yelwaan dellusiwaat lekk ba suur. Su dee reer beet maraxa lay xaar, bu timis jotee rek lañu daal di raxasu dem yelwaani, te bala ñoo ji liggéey ñépp ñëwaat ngir mën a jàng marax. Ndimbalante gu rëy nag amoon na ci yelwaan moo mile. Daa nga gis koo xam ne nii day yelwaani ba ñëw sax du soqi ko, maanaam du kenn du ko sarax. Keneen ki dese am yelwaan moo koy dundaale, may ko mu lekk. Ndimbalante bu rëy ngi ci woon. Ki dara fanaanal ndékki gis moroomam ndongaam moo xam ne nii moom yelwaanam wóomut, mu jox ko bool ba mu lekk, wala mu jox leen ñoom ñëpp bool ba ñu lekk. Loolu ak dimbalante gu rëy ngi woon ci diggante waa daara. Loolu kenn mësu koo bañ, te yaakaar naa xel mu sell mu rafet it du ko war a bañ, ndax ñay yelwaan ñoo gën a ñàkk jot, duñ fa nekk yi taxawaalu, duñ fa nekk di bëre, dañuy dem yelwaani ñëw jàng ci bëccëg bi, mbaa ñëw yelwaani jàng ci guddi gi, wala ñu jàng ba fajar miir miir ñu dem yelwaani ñëw balaa 8 heures 9 heures ñu tàmbalee seenum njàng. Moomu yelwaan laa ne néew na ku ci mucc ku mokkal alxuraan wala nga yàgg ca daara ja. Defeen wi ko yàq nag te tax kenn ku nekk jóg di wax mooy ñi ko def commerce, nga xam ne donga bi mën naa xëy ca suba di yalwaan ba añ fekk ko fa, mu continuer yalwaani añ, gontaat ci ngoon gi di yalwaan ba reer fekk ko fa, mu continuer yalwaani reer, te lépp mi ngi la ñaan ay dërëm yoo xam ne dañ koy sas ab xaalis boo xam ne da koy war a indi ca kër ga, ba mu yàqal ko jàngam ba noppi boole ko ki koy yalwaan loo sax du ko jàngal. Loolu mooy yàq deru daara te bari lool lool lool. Dëkk boo dem bu mag da ngay defe ne Waa Sénégal gépp ay yelwaankat lañ. Li ci gën a metti mooy heure yelwaan tey di gaaw 10 heures, 11 heures, midi, nga fekk gone yi ci garage yi, fekk leen ci station yi, fekk leen fu nekk ñuy yelwaan di kar nit ñi. Mu wóor na la ne gone gii moom bu fekkee waxtu jàng la tey jàngut, bu subaa jàmm ci dibéer ji du jàng, bu altine du jàng, kon boobu googu gone kañ lay jàng? La ci gën a mettiwaat mooy boo ko newoon foo toll day nakk-nakkal, du la wax wenn saar wu leer. Soo ko ne taril ma, mu ne damay door a tàmbaleeg man xawma li may tari. Mbokk yi, daara nag daa am ab der, ami bokk. Ku yàq ab deram ci kanami ay bokkam, ay bokkam daañu am lu leen naqare, te daara ñi ngi yàq ab deram. Lii nag tax na ñi nga xam ne ñooy jóg ne dañuy défendre àqi gone, ñi ngi yóbbu daara foo xam ne di yàq ab deram ci anam goo xam ne du ñëpp, ñenn rek la. Gone gi da nga ko war a jàngal, ndax ak xam ci yow mooy baayam ak yaayam mi ko jur. Loolu nga koy def loo ñoo ci gën a yey ñoom, te def loo wuñ ko ko. Dëgg la nag, yaayam ak baay it am na lu leen war ci seen doom ba loola mën caa bañ a am, wala bu cay amit mën a bañ a metti. Responsabilité bi partagé la, ñëpp a ko bokk. Waaye seen daara bi nga xam ne ñu koy joxe gone daal, gaaw, dibéer, altine, talaata ba àllarba, foo tourné gis ay goneem ñuy wëndeelu, sarax ma 20, sarax ma 10, sarax ma 30. Boo ko ne foo toll muy nakk nakkal, kooku moom mi ngi yàq derub daara, te buy yàq deru daara, deru kilifa yi daara yi ak deru dongay daara yi ak ñu safawoon daara ñépp lay yàq seeni der. Mbokk yi, kon loolu mat naa wax, mat nañ cee waxtaan, ñu seet nu mu war a dañee. Ah, wayjur wi jur doomam nag jox ko sëriñ ne koy yaxam laa la laaj, ay yax moom ku koy laaj yàkkamti woo, waaye waroon nga kon contrôle ba ca war, la ca war ci dimbal. Soo ko mënul sax nga jéebtaane ko ay nit dimbali ko ba mu mën a doon sëñ daara boo xam ne dafay am tranquillité. Loolu warteef la ci képp koo xam ne islaam ñor na la, diine ñor na la, daara ñor na la. Bi ci gën a metti, dongo yooyu di yelwaan bokk ñu dongo yi ci kër gi de. Nit ñu baax ñee ngi yor ay donga ñu set wecc, gën a set seeni bokk, jekk lool, gën a jekk seeni bokk. Fa ñuy tëdd, condition yañ leen di teg gën a valable yooyu seeni bokk. Waaye nag yàqkati der ñoom bu ñëwee ci mbedd ma la ñuy taxaw, ab donga romb leen, solul mbubb mu baax, du sol ay dàll, yaram wa tilim lool, mu fanaan ci ay trottoir ngay photo ak di yónnee bitim réew naan lii la waa Sénégal di wan gone yi. Loolu nag ñun sëñ daara yi kenn ku nekk am nga ci wàll. Bu yelwaan mënta ñàkk dañ koy nos. Buñ xëyee yelwaane la balaa 8 heures ñu ñibbisi, nga tàmbali jàngale 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures ba midi, 5 waxtu yooyu ku fi nar a mokkal, Yàlla mën naa def sutura, sa bind dana mokk. Ñoom ñu dem yelwaani añ, 1 heure, 2 heures ñu ñibbisi, jàng 3 heures, 4 heures, 5 heures ba 6 heures ñu wàcc dal. Bu timisee diggante 19 heures ak 20 heures ñu dem yelwaani lu ñu lekk. Suñ dikkee te nga nar a jàngale marax, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 0 heure doy na sëkk ci jàngu marax. Bu fajaree boo jàngalee 6 heures jëm 5 heures jëm 6 heures mu doy. Waaye jël doomi jàmbur rek badd ko, xamoo sax ba xam français na ci daara jëm déet. Ñu ci baree bari ci territoire yi la ñuy fanaan, buntu bitigi jàmbur yi, taatu oto yi, nga xam ne danger bi ci nekk rek mar détail. Bu sëfër bi jógoon ba guddi rek bëgg a dem fenn te ñëw yërul gone yi rek, keroog mu sot dana gaañ gone yépp. Ci taatu oto yi la ñuy ak ron oto yi. Bokk daara, loolu suñu gàcce la. Yelwaan yàgg na Sénégal te kenn mësu cee wax ndax nañ ko daan defee moo civilisé. Yelwaan yàgg na Sénégal te kenn mësu cee wax ndax nañ ko daan defee moo nite. Tey jii nag biñ ci jiitalee ab xaalis, dama andi 100, 10 donga bu kenn ku nekk andee 100 junni la. Boo ci amee 30 dongo daal di am 3000. Ah, li muy neex neex nga xam ne 10 fan yu ne nga daal di am 150 000 kët, terewut yaa ngi lor doomi jàmbur, waaye yaa ngi yàq deri jàmbur. Buñ nee daara ñu ne acam gone yi bu ñu fa demee dañuy yelwaan. Ñu bari ma ne yóbbu leen seen doom daara, ñu ne non, bu fa demee dafay yelwaan, dafay tilim. Xoolal ñaari baat yooyu. Te kat ñu néew a ko ciy def, ñu baree ko ciy daw. Ñooñu koy def nag nañu dimbali ngir Yàlla, bàyyi xel ne doomi jàmbur nañ leen di sang ba ñu set, ñu leen di fóotal li ñu sol ba mu set, di leen génnee heure, di leen dugal heure, te Yàlla rek a tax ak yonent bi ak alquran.
Daara kenn waru ko jàppe muy gàcce. Daara kenn waru ko jàppe muy ab prison. Daara kenn waru ko jàppe muy foo xam ne boo fa demee toroxtaange la fay fekk. Donga yu baree bare ñi ngi sib daara. Daara yi ñu jaar moo metti metti goo xam ne lañ leen fa wan jaadoo dikku na. Loolu moo waral seen yaram buñ gisee daara di daw, suñ gisee dongab daara seen yaram di daw. Loola nag fi ñu toll nii noonu, en tant que ko wax sa morom mi ngi lay dégg, nañ ci dénkante. Suñ der yi yàqu na ci bitim réew, yàqu na ci biir réew mi, te dara yàqu ko lu dul ñenn ñoo xam ne nii sax ñu ci bari sax dëkkuñu ci réew mi. Waaye nag asafan désolé, am na ci ñoo xam ne boo leen laajee ay guinéen lañ, am ñoo xam ne boo leen laajee ay malien lañ, am ñoo xam ne boo leen laajee feneen lañ jógee fu sori, ànd ak seeni sëriñ rek, dégg na Sénégal neex nam yelwaan, ñu ñëw di yelwaan. Waaye nag ginnaaw kii wax moom mënta xàjjale janj ak joor, buy wax ci kaw ñëpp la koy dalale. Loolu nag ñun ñi ay sëñ daara te nga xam ne ñun ñooy doomi daara, daara ñor nu, solution yuñ ci mën a jël bala cee keneen a jël ay solution jar na ko ci noonu. Yelwaan ayut, waaye dafa am aw defin. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo desuwaatoon rek di dénkanteeg yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.